Sama rakkaay Tuuba ba lañ ci jógee fa ne lii nag sama yëf la, man sama sasu bopp la. Dama leen ma ko yóbbu te di ko xeeb loolu nag. Waaw, dañ ne moom balaa moo génn dëkk bi nañ ko def ba pare.
Waaw.
Def nañ ko.
Kenn ku nekk la mu nekk di ca yëngu. Ci la mën a jaamoo boroomam, jaamu sa borom ci jaami ci jaamam yi, mu di leen taxaw ci seenu tël ak seenu néew doole. Nga xool li nga xamante ni bii yittewoo woon nañ ko ci mënta ñàkk ci ñoom, te Yàlla suñu borom baaxee la ko yow, loo ci mën a bokk ñoom rek nga bokk. Surtout nag da ngeen di yëngu ci loo xamante ni bii daa xaw a doy waar. Waaye comme jamono moo toll foo xamante ni bii nit ñi il faut ñu yëngu ci façon bi ñuy yëngoo, am na ci loo xam ne sax ay détails la moom du jar dugg. Waaye comme yéen a ngi ci xas ngeen ci dugg ba di ci yëngu, fexe leen ba ñu ngeen koy saxal ne rafetal seen diggante ak ñoom, ñi ngeen bokkal di dund tamit ne rafetal seen diggante ak ñoom, ndax day jeex. Te fi ku fi dégg ñu ne sonn na ci ak jeexitalam, na mu tàmbalee moom, na mu tàmbalee ak nit ñi da ko ñaawaloon, metti la du ko mën a am boo bëggee ci am lu jëm. Kon bu ko defee noonu loolu la leen di ñaax rek, loolu ngay def ci jàkka yi bàyyi ko dafa mën ci wax li ngeen di def seen diggante nit ñi, di ko def seen diggante mbokki taalibe yi, di ko def ci jàkka yi, di ko def ci jumaa yi, di ko def ci jaami Yàlla yi. Loolu moom maa ngi leen ciy gën a soññ bu baax ngeen gën cee góorgóorlu. Yow sa mbaax ak sa laabiir ak sa générosité, ñëpp ku la xam-xame na xale yi dëkk Grand Yoff dëkkandoo fa ak yow, ñenn ñu ci bari ñu ma jot a xam daanaka koo ci waxal dana ni Zarko lu mu yor mën na ko bokk ñëpp. Loolu doy na sëkk adresse bu rafet, adresse bu rafet. Moo tax nag ba ma bëgg benn yoon ngay génne sa làmmiñ yow kàddu gu ñagas di ko adressé kenn, ndax sa kersa ak sa yar ak say teggin mayu la doxal loolu sa diggante ak ñoom. Loo mën di sax nit fexe ba luy génn ci saw làmmiñ di dugg ci nopp nit na doon lu rafet. Nit nag soyute ak say morom waxtaan, waaye mu bañ a àgg ci fenn comme ni ma gisee ñenn ñi di ko def, àgg ba ci di xëqante. La leen boole rek ay buñ ci àggee ci benn bis la, ay waxtu yu gàtt la, ay minutes yu gàtt la. Bu ngeen ci jógee leneen a amaat. Comme diggante minute yu tuuti tuuti wax ju ñaaw xaju fa, jarul ko dara àdduna jarul ko, surtout nag defe ko koo xamante ni daa yor soxna, yor ay doomam, way juróom toog di ko seetaan, sa way jur toog di la seetaan, ay way jur yi jàmbur toog di leen seetaan, seeni doom, seeni moroomi doom toog di leen seetaan, ngeen di doxante bay àgg fenn. Loolu moom bu ma sañoon, bu ma fekkoonte ne amoon naa ci sañ-sañ, li may njëkk a dindi ci seen métier moom loolu lay doon. Open press yi ngeen di def moom, bu ngeen ci mukk yëkkati kàddu goo xamante ne bii day blessé nit ki ci digganteem ak ay mbokkam ak soxnaam ak ay waajur. Déedéet, loolu moom ëpp naa def, loolu moom sant ma ko, bu ko def mukk, bu ko def mukk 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 mukk. Surtout moom laa def. Loo mën ci seexal nit ki, ñëpp xam nañ la ci kaf ree waxtaan, même bu xumbee sax ñaare kenn du la dégg nga wax wax boo xamante ni wax bu dépassé lay doon. Loolu moom dimbale ma ci rek, dégg.
Incha allah.
Incha allah rabbi.
Sa xol set.
Yéen ñaar ñëpp da ngeen di kii xam nga moom tamit sama waay.
Sa waay, dëgg la, dëgg la, loolu mu wax.
Daa yàgg, daa yàgg, daa yàgg lool sax. Mu respecté ma lool li mu doon Tijaan taalibe Cheikh.
Dëgg.
Daf ma respecté lool, bëgg ma ba ma xam ko. Fu ma gis daf may jox cër bu mat sëkk. Kon nag bu ma sañoon képp ku tax ci man mbaa nga mën a agsi ci man, lu ngeen seq rek day doon jàmm.
Dëgg dëgg.
Waaw, te man seen dund léegi amaluma njëriñ. Seen la ca seen kanam moom moo ëppal solo. Parce que souvent dama leen di wax ne leen ni li ngeen man ba di ko def ci moment bi ngeen ko mënee ba di ko def, na ngeen ci bàyyi xel moment ba ngeen koy tëlee. Xam nga loolu kon wax ju bari la. Waaw, baax.
Ndax keroog bi nekkee Alburax ba mu doon sànni xeer, ne ma na nga fexe ba li may wax na nga ko xool, ndax boo ma tooñee sa sëriñ laa lay boole.
Sama waay la.
Waaw, loolu la wax moom, wax
Sama waay la, sama waay la.
Moom rek de sa waay la, wax dëgg Yàlla.
Sama waay la.
Incha allah dina rafet.
Incha allah Dina rafet.
neexee Yàlla.
Loolu rek leen boole te ay minutes la, minutes yu gàtt la daanaka. Bu yàggee ba yàgg, préparation yaa ya ci jëm ak yëpp, li ngeen seq bu yàggee ba yàgg 5, 10 minutes wala 15 minutes wala 20 minutes mu jeex. Xam nga kon loolu diggante bi lu ñaaw xaju.
Lu ñaaw xaju, waaw.
Waaw, Fa ngeen nekk nag, nga xam ne yaa moom ak Yàlla, yaa moom ak Yàlla, yéen ñett, Yàlla rek a leen ñetteel. Foofu moom yéen a xam. Waaye bu leen fa waxante benn baat bu ñaaw wala benn baat bu ñagas. Ndax àdduna jaru ko.
Incha Allah, jaru ko, jaru ko.
Koo xam ne tey mën ngaa tudde doom, mën ngaa jur doom tudde ko.
Tuddee ko.
Mën naa jur doom tudde la ko. Te bu ma sañoon yéen ñi bokk làmb ji yëpp, loolu dina dox seen diggante.
Incha Allah.
Loolu moom c'est un message bu may lancé wala ci moom mii di filmé. Boo xamante ne bi tey bu ma sañoon.
Jërëjëf.
Ñuy yëngu ci wàllu làmb ñëpp ñu defaraat seen diggante. Ba nga xamante ni dinañ àgg ci di tuddante ay doom.
Incha Allah.
Bañ a noonoonte te xam ne métier leen boole. Métier leen boole. Métier moomu leen boole nag, da ngeen koy rafetal ba noppi. Kenn ku nekk téyel ko moroomam. Ba nga xamante ne bi dara du jaare ci yow ngir dugg ci lii ngir yàqu. Boo ko defee, Gris def ko, Balla def ko, Modou Lo def ko, keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ñëpp def ko, kenn bañ a xas sa morom, kenn bañ a ŋàññi sa morom. Bu ko defee rek, incha Allah, seen métier dina gën a dox. Tey dana gën a rafet, nit ñi dañ leen gën a naw.
Incha Allah.
Dégg.
Incha Allah.
Incha Allah. Yal na Yàlla sàmm leen.
Amiin, amiin. Nodd bi jàll na mbër. Sëñ Touba li mu la defal nga ne.
Yee, du ma ko wax mu def ak Sëñ Touba.
Moo tax ku la wax ne da ngay màggali nga mer, lu tax loolu?
Non, yooyu kon question yooyu doo ko tontu sax. Yooyu ay question banale la quoi. Doo ko tontu.
Ay sama waa ji.
Koy fel bàyyi ko mu jàll, question yooyu baaxul.
Ay ca mbër.
Ay ca góor gu dëgër borom teel a yeewu mi ngi nii de. Teel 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 yeewu teel yeewu. Billaahi. Touba lañ jëm de.
Bi am di muridi. Saadi. Laa ilaaha illallah. Zarko bi safar bi jotee ba léegi Zarko toogul.
Wallaay amoon.
Yaa ngi wër fépp.
Man kay li ma jaaxal. Làmb ji kay dina jot. Gars yi naan ma dañ génnee sarax ak lépp, man leen yéen di ngeen waaye di de.
Jeexal na.
Man li ma yóbbu naa ko Touba.
Bu boobaa wallaay sa supporteru murid yi du la seetaan.
Mukk, jamais de la vie.
Même sa supporteru Tijaan yeeg ñëpp kenn du la si seetaan.
Seetaan.
Ndax ñoom ñëpp sëñ Touba lañ bëgg ñoom it.
Maa la ko wax.
Barki Alxuraan, ndax ñoom ñëpp bokk ki ñu bëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Làmb ji daal dénk naa leen ko. Dañ ci fas yéene jàpp rek. Ndax ñun moom màggal gi tax na moom xalaatutuñu dara lu dul màggal yi. Ilaa Touba rek, Yàlla xam na loolu. Di nuyu sénégalais yëpp nag.
Ndeysaan.
Kontaan ci ñoom seen appréciation yi ak seen commentaire yu positif yi. Di kontaan bu baax a baax, di leen wax ñu gën ñu dolli ñaan. Ndax ñun bu ñuy liggéey Grand Yoff moo tax. Te lépp lu ñu am bëgg nañ ko bokk ak waa Grand Yoff. Comprendre nga, même bu Grand Yoff di sagu, ñun ñuy ñàkk sax bëgg nañu.
Ndeysaan.
Kon ñoom dañuy sàkku ci ñoom ñaan rek, di leen wax ne xam nga ñu ñaanal bu baax a baax ba Yàlla bàyyi ñu, may ñu gudd fan ak wér ak wér lañ. Ba ñu mun a eggale suñu xol ak suñu xalaat ci Grand Yoff ak Grand Yoff bi ñu bëgg.
Ndeysaan.
Ndax zone 7 B Grand Yoff moo ñu gën a lépp loo gis ci àddina.
Voilà, mais Zarko li tax muy wax di si insister loolu lan la? Zarko dafa jot ay wax yu ñaaw wala lan la? Parce que Zarko lu mu wax ne Grand Yoff.
Non, parce que ñun depuis suñu jeunesse ba léegi wax bu ñaaw bu ñu koy dégg ci Grand Yoff dafa bëri quoi. Te mosuñ dégg ci Grand Yoff lu positif. Moo tax nag ñun ñuy xeex, xam nga, di wax, di def lu ne pour maanaam changer Grand Yoff, changer tamit les commentaires à Grand Yoff.
image u Grand Yoff.
Parce que
étiquette yi ñuy taxal.
Fi lañ yaroo, xam ñu ñuy koleel benn étiquette boo xam ne nekkul ci ñun. Grand Yoff ay bañkat a fi nekk, ay intellectuel, ay nit ñoo xamante ni dañoo bëgg seen bopp. Donc ñooñu buñ boo leen boo dëkkee ak ñoom, boo leen xamee di nga xam ni ñii ñu jara jox cër lañu. Donc buñ boo nekkee bañkat doon jàmbaar ñoo xam ne boo koy dëkk si sa boo koy dégg sa quartier da lay metti. Kon donc faw nga jóg ci, xam nga, xeex ci ak ba yaa xam fu ko Yàlla di yamale, keneen ñëw eggali ko.
Ok.
Noonu kese la.
Ndeysaan. Keroog ñu gis sa interview ngay wax naan na xale yëpp ñëw.
Ñëpp waaw, dañ ciy tàllal loxo ñëpp rek, toutes les jeunes de Grand Yoff, képp fu doomu Grand Yoff mën a nekk rek. Dañ ciy tàllal loxo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, toutes les ambassadeurs de Grand Yoff, ñoom diib dundu gis. Cheikhou Kouyaté.
Formose.
Formose.
Moussa Koné.
Moussa Koné.
Bàyyi ñu kenn.
Bàyyi ñu kenn, ñoom.
Ousmane Sarr.
Ousmane Sarr.
Ñëpp.
King Saliou.
King Saliou.
Bàyyi ñu kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, xam nga, ñu ñëw jàppale ñu ci li ñuy def, jàppale ñu ci xeex bi, parce que mooy li ñuy wax rek, mbooloo mooy doole. Te kenn pour nga xeex benn xeex boo xamante ni pour mbooloo la, day metti. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ñu ñëw jàpp ci. Xam nga, ba Yàlla may ñu ñu eggale ak suñu sago. Parce que Yàlla def na ni suñu baat day egg fu sori. Te ñu bëri dañ koy déglu. Kon ñoom tamit, xam nga, yoon la ñu ñëw jàpp ci. Xam nga, ñu porter drapeau bi. Man mun attan naa ko. Coow beeg commentaire bi yëpp attan naa ko. Donc ñoom dañ leen di tàllal loxo ñu ñëw puus ñu, yokk ñu doole ba ñu eggal Grand fi nga xamante ni fa la ñu bëgg mu egg. Parce que ñun ñoon ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg, ah. Mooy Grand Yoff dem ci kaw.
Waaw.
Kon donc ñoom aussi dañ leen ci woo, xam nga, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax.
Incha Allah. Fan lañ jëm nii, mbër? Yaa ngi si yoon de.
Waaw, gis nga fii moom. Mën naa ni gars yi miis nañ ko. Sëñ bi moom buy ñëw, mi ngi fii Nord Foire.
Ndeysaan.
Temps donc doom ji woo ma, Ahmadou, ne ma kilifa gée ngi fi.
Ndeysaan.
Te xam nga ñu bëgg ñëw rek dem siyaar ko.
Siyaar ko.
Sàkku ñaan aussi ci moom.
Ndeysaan.
Baax a baax a baax.
Ba xam nga ni gars yi nañ lay bëggee, moo tax image bii ma defaat ko. Ndax am na image boo xamante ne nii lañ ko defee, gars yi sopp nañ ko nag. Ne ma tour boobu ngay def ak Zarko di wër biir Grand Yoff neex nañu trop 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 trop.
Loolu dafay yoon, loolu day yoon, te loolu dootu fi gëj sax. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu am mooy fexe ba doomu Grand Yoff fi nekk ci kaw. Doomu Grand Yoff fi doon numéro 1, mooy suñu xeex ñun. Doudou. Gars yi bu ñu fàtte ni Zarko bu ko neexoon day toog Europe, dootul ñëw. Seen dootul ñëw Comme ni ko ñeneen bëri defee.
dëgg la. Walaay dëgg la.
Mais deful loolu, ah. Xam na la ne Europe, xam na la ne fii ci dëkkam. Xam na ne bu toogee dëkkam, lépp lu mu bëgg am mun na ko am. Moo tax mu bàyyi lépp ñëw toog biir dëkkam. Rien que kër gaa ngi nii.
Ndeysaan, kër borom daaru.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, yegg si nañu léegi kër borom daaru. Kër gaa ngi nii, kër gu jekk ji. Ndeysaan, kër gaa ngi nii.
Saraba Bio présente la gamme cannelle. La gamme cannelle am na diw bopp. Ah, diw bopp cannelle pour sa karaw gën a gudd, dundal ko, fexe nag lépp loo xam ne da di siti mu dindi ko, dindi lépp luy karaas sa bopp ci boppam, karaw be cuir chevelu bi mën a dund. Am nañu huile cannelle ngir nooyal sa karaw, sa karaw di nooy, dindi karaas yi. Huile cannelle mooy huile bi nga xam ne mooy saxal sikkim, ndaxte kat ñépp dañoo jël sëqal sikkim fi mu toll nii. Am nañu shampoing cannelle à base d'aloe vera ak ginger, day setal bopp, di ko dundal, di dundal karaw gi, karaw gi gën a rafet. Waaw, di dindi ay teeñ dañuy ak yu ni mel. Am nañu it pommade cannelle. Ah, jigéen ñi déglu leen de, ndànk laa koy wax ci suuf, duma ko wax ci kaw de. Day yokk hanche, di yokk ginnaaw, di yokk tamit dënn. Bu leen ko wax kenn. Am nañu tamit loolu nga xam ne moom mooy tax say lèvre di rose, di nooyal tuñ, crème lèvre cannelle. Chi ti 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 Saraba Bio 77
161 12 12, 77 161 12 12. Ak Saraba Bio moo leen andil produit cannelle bi mujj a ñëw, gën a féete xale, ëpp doole ci marché bi.
Nekk benn tali ginnaaw école Madiaye Sall.